Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Nous sommes ici fii ci diwaanu Guédiawaye, Sa Thiès war amal la nga xam ne moo di open press. Déjà gis ngeen fii ni mu jot a demee, ngeen koy am en exclusivité fi nga xam ne mën naa ne moo ci diwaanu Feeling Dakar TV. Gis ngeen noonu gars yi ñu ngay génn par benn. Dafa mel ni Sa Thiès yàggatul mu génn ci buntu kër gi noonu. Oto bi tàkk na déjà, oto bi tàkk na. Sa Thiès ma ngay préparé noonu pour génn. Sa Thiès ma ngay waaj a génn noonu. Na ko Sa Thiès a ngay génn noonu pour dem ci open press ba. Na ko Sa Thiès a ngay génn noonu. Na ko Sa Thiès, Lamine, Lamine aca. Na ko Sa Thiès a ngay noonu di génn. Na ko Sa Thiès mi ngi noonu. Waaw, Sa Thiès mi ngi noonu.
Ay waay, ay waay. Anier waay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.